Asalaamaaleykum sama mbokk journalistes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax a baax a baax ci seen teewaay ci suñu conférence de presse bi. Ñun fédération Guédiawaye Culture nag, ñun ñooy def conférence de presse bi. Ci suñu yëkkati kàddu gu njëkk da dañuy wax ne balaa dara, ñun ñu ngi féliciter suñu xarit yooyu nga xam ne ñoom ñoo nekk Coalition des acteurs de la musique, CAM, ak ñu ñu àndal ci liggéey gu réy googu ñu liggéey ba Yàlla def fu mu nekk nii permettre nañu ko acteurs culturels yi war a mën a reprendre seen liggéey. Donc ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, di leen féliciter ci combat boobu, ci succès boobu ñu am, di wax ne ñun tamit ñu ngi ci combat boobu, ñu ngi ci liggéey boobu, ñu ngi ak ñoom ci loola. Waaw, di tamit wax jaajëf président Macky Sall, ndax njiit nii lay mel, njiit day déglu njabootam. Bi njaboot gi yuuxoo, moom jël na ab ndimbal mu jagleel ko njaboot ga. Ñu ngi ko ciy remercier bu baax a baax. Waaw, te loolu tamit lu war la, ndimbal googu lu war la, ndax du sarax, du yelwaan, ndax ay père de famille la ñu toog ay weeri weer liggéeyuñu. Donc dafa baax te ñu tere leen liggéey, nguur gi moo leen tere liggéey. Donc dafa nekk lu tout simplement lu normal que président de la République tey jàppale ñu, ndax toog nañu ay weeri weer liggéeyuñu. Ñu ngi ciy remercier bu baax a baax président de la République. Di fàttali tamit ni ministère de la Culture mi nga xam ne moom moo ñu boot, séddale bi na jël responsabilité moom, maanaam bu mu ko jéggaanee, bu mu ko jox kenn, na ko séddaleel boppam, ndax moom mooy responsable. Te séddale boobu na fexe ba ñëpp ñi nga xam ne dañ ci am àq ak yelleef, nañu leen ko jox de façon directe. Te tamit séddale bi na gaaw. Te tamit ñu ngi koy ñaan tamit mu def audit. Audit nag, xaw ma nu ñu koy waxee ci olof, xaw ma saytu. Nañu saytu 3 milliards yooyu ñu jëkkoon joxe, ndax ñëpp xam nañ ne am na ay problèmes yu bari ci 3 milliards yooyu ci séddale ga. Bu loolu weesoo nag, ñun acteurs culturels lu Guédiawaye, bu loolu weesoo, ñun acteurs culturels lu Guédiawaye, suñu xol neexul dara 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 si suñu maire Aliou Sall. Gis nañ ne moom yëg, maanaam yëg ak respect bu président de la République am ci acteurs culturels yi, moom amu ko ci acteurs culturels yi. Te loolu nag ñun daf ñuy jaaxal lool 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 lool. Naka lay nekkee maire d'une commune, culture nekk culture compétence transférée, moom joxul acteurs culturels yi benn cër, te président de la République mi nga xam ne mooy protecteur des arts et de la culture, moom jox leen cër ba saa ñu yuuxoo mu jéem a jëf dara? La moo tax moom mënul def ni président de la République? Loolu nekk lu ñu jaaxal, ndax gis nañu ne moom depuis mu nekkee maire ba léegi, ba fu ñu toll nii, amul benn yoon boo xam ne jox nañu cër ñun acteurs culturels yi, jox am na benn yoon boo xam ne jox na cër secteur de la culture. Ñu ngi ñaawlu, wax dëgg Yàlla, doxalin googu muy doxal ba nga xam ne moom day toog ba sentir dara rek def ko, mus ñoo boole ci xalaatam ci jëmale ci culture. Te ñun ñu nekk acteurs yi, ñu nekk fii ci Guédiawaye di yëngatu ci loola. Donc démarche am mu koy def benn démarche luy tubaab naan démarche solidaire ak non participative, non inclusive, boole wuñu ci. Moom daal day yeewu rek xalaat dara rek ci culture def ko mbaa mu wax ko te du yëgu ak ñun. Loolu ñu ngi koy ñaawlu. Te tamit Guédiawaye dafa nekk dëkk bu doy waar, ndax dëkk la boo xam ne bi dafa wuutee ak yeneen villes yi nga xam dañu nekk ci région de Dakar, ndax dëkk la boo xam ne malheureusement amuñu ay infrastructure, maanaam amuñu ay bâtiment, amuñu ay bërëb yoo xam ne mën nañu ci defee culture. Te tamit dëkk la goo xam ne amul agenda culturel boo xam ne bu tax ñuy wax. Loolu yëpp terewul ne am na ay acteurs culturels quand même yuy jéem di yëkkati ay initiative, maanaam di jéem a doxal, di jéem a teg ay manifestation. Te manifestation yi malheureusement nag mairie bi du si jàpp sax faf, bu si jàppee benn benn lay doon, te jàpp gi waroon nekk nag lu général, lu yaatu. Te lu ñu jaaxal mooy moom maire Aliou Sall, bi mu toogee rek dafa mettre en place benn bureau culture. Waaye bureau culture boobu, depuis mu toogee ba léegi, 2014 ba léegi, bureau culture boobu musul lijjanti benn problème. Doo fa dem ba mun a ba ñu déglu la, doo fa dem ba mun a wax ak ñoom, weccante ak ñoom xalaat. Ñu ne donc ñu ngi koy ñaan, monsieur le maire Aliou Sall, bureau culture boobu moom Na ko dindi mu sànni ko fële ndax amul njariñ. Di ko fàttali tamit, culture compétence transférée la, maanaam réew Sénégal dafa jagleel collectivité locale yi, maanaam mairie, def leen jagleel culture, daf ko séddoo ak ñoom. Collectivité territoriale yi daf ko séddoo ak ñoom, maanaam moom ci ministère de la culture, état bi dafa yor benn pàcc, waaye beneen pàcc bi daf ko yor, daf ko jox mairie yi, collectivité locale yi. Te tamit yemul foofu, bi mu koy def dafa jël ay fonds jagle leen ko pour ñu def ko. Dañoo bëgg nag monsieur Aliou Sall, li nga xam ne ñi loi daf ñu ko jox, moom su fekkee mënuñu may dara, loi nga xam ne moom moo ñu ko jox, maanaam mooy subvention yi, suñuy subvention mu jox ñu ko. Waaye depuis 7 ans, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 7 ans joxuñu subvention. Loolu mu nekk lu ñaawa ñaawa ñaaw ñaaw loo xam ne li ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax. Jafe-jafe yooyu yëpp nag moo waral ñun acteur culturel Guédiawaye yi ñu booloo ci benn fédération, ñu wooye ko fédération Guédiawaye culture. Sous secteur culture yëpp ñu ngi ci, te cinq communes, acteurs yi nekk cinq communes yëpp ñoom ñoo ci daje. Ñu ngi koy ñaan ci lu mu gën a gaaw nañu jox suñu subvention, ndax ñun ñoo ko moom. Waaw, di ko yëgal nag, di yëgal askan bi, di yëgal président de la République, di yëgal ñëpp ne ñun kontaanuñu suñu maire Aliou Sall, ndax daf ñoo àtt ñàkkal. Ñu koy ñaan tamit moom na delloo si xelam, moom la maire Aliou Sall na delloo si xelam, mu def lu ko yoon sant, maanaam mu am démarche participative ni ko code bi waxee, code général des collectivités territoriales mi nga xam ne moo tënk naka la war a maire war a mën a doxee ci mairie bi mu nekk. Rax ci dolli, le 20 février 2019, léegi mu nekk 2 at, président Macky Sall dafa ñëw fii Guédiawaye, yëkkati kàddu ci kaw rajo yeeg télé yëpp, journaux yëpp bind ci, mu ne dafa bëgg a appuyer wu ci culture pour développer la ville de Guédiawaye. Moom président Macky Sall mu wax loolu, njiitu réew mi. Dafa bëgg tamit moom ci programme bu mu yor, muy programme ville créative, Guédiawaye nekk ville pilote bi, maanaam Guédiawaye nekk fu ñu koy dooree. Depuis boobu ba léegi amul benn maire Guédiawaye, du maire commune, du maire ville, amul kenn koo xam ne jot na ci jox jéego. Ñun acteurs culturels yi ñu leen koy fàttali saa yu ne, waaye ñu mel ni ne ñoom loolu waxu président de la République boobu ñoru leen ñoom. Loolu nag tax na ñun ñu jël suñu décision nag bu ferme, ñu ne incha allahu rabbi lépp loo xam ne yoon may nañu ko pour ñu taxaw suñu secteur bi, ñu taxaw suñu métier, taxaw suñu activité, incha allahu rabbi dinañ ko def, duñ ci dellu benn yoon gannaaw, parce que nag ñoo ko moom, suñu droit la, te duñu nangu kenn du ko fokkati, duñ ko nangu. Dinañ ci taxaw nag, dañ ci def suñu kéemtulaay kàttan. Xeex bi nag dafa tàmbali rek, incha allahu rabbi alxamis 7 janvier bu soobee Yàlla, bu dara saafarawul, dinañu def sit-in mu mag ci kanamu mairie ville bu Guédiawaye. Am na yeneen action tam yu ñu prévoir bu fekkee ba léegi loolu sottiwul, ba léegi ñu ngi ñuy tànqamlu. Wasalaam, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Bu njëkk bi mooy est-ce que am nañu ay activités, ay projet yoo xam ne yi proposé nañ ko mairie bi, te mairie bi pour ñu mun a wax ne mairie bi jàppale ñu ba jàppale wuñu. Waaw, ñun ay professionnels lañu, culture lañu. Fii amul kenn koo xam ne kii doo am projet xalaat mairie. Ñun ñëpp dañuy nekk ci ay projet ndax loolu mooy suñuy liggéey. Dégg naa sax chargé de la culture bi nee na acteurs yi amuñu ay projet. Waaw, loolu mu nekk mbir mu doy waar nag. Waaw, parce que moom acteur culturel la woon, moom chargé de la culture mairie ville, acteur culturel la woon. Fi ñu toog nii tey dafi doon toog ak ñun di jooy mairie nu mu doon doxalee, te mairie yooyu sax ñoo tane woon mairie Aliou Sall bi. Ñu koy jooy ba moom mu gedd ne dootul demati mairie, dootu fa déposé ti ki yooyu. Bu toogee tey ne ñun amuñu ay projet, te moom mu xam projet yi, moom ci boppam dañu ñëw indi projet yi ci moom, lu mu ñuy tontu lu doy waar la ñuy tontu. Def ñu naan projet yi de mënuma ci dara, naa ko jël nag bind ko Jox ko maire Aliou Sall. Mais xam ngeen maire Aliou Sall du tontu. Day sax xaale ma envoyé ko message, waaye di ngeen ba da ngeen fi jógee du tontu. Moom si boppam daf ñuy décourager si maire Aliou Sall, parce que xam na ne maire Aliou Sall du tontu par rapport ak projet yi. Moom aussi lu ci war li du ko ci def. Donc ñoom liggéey lu ñu culture, ñun ñu ngi ci, loolu mooy suñu métier. Studio ngi nii, mu ngi enregistré tout le temps. Ñeneen ak ñeneen ñu ngi liggéey, ñu ngi yor suñuy artistes, ñu ngi liggéey ak ñoom. Ñii ak artistes ñu ngi programmé. Bu dul woon Covid 19 bi lu ñuy arrêté manifestation yi, 2020 bi ay activités yu tar lañ fi nar a doxal, ay festival ak i yu ak i ay enregistrement ak i cassette yu génn, mais Covid bi bloqué nañu. Raison pour laquelle nag mu def ni président de la République def collectivité locale yi, maire Aliou Sall def ni président de la République lu mu def, xam ne ñii liggéeyuñu, mëntuñoo liggéey ndax mbas ñëw na, mu jël ab tuuti mu jàppale leen. Koo xam ne kii mënut a liggéey te li ko tere liggéey du ci coobareem, yow nga nekk kilifaam, moom mu tënku ci yow. Donc normal nga jël as tuut nga teg ko ci loxoom, nga ne ko jàppandil lii li nga nekkee di jafe-jafe yi nga nekkee, yëg naa la.
Baal mu tontu.
Waaw, li muy wax c'est important, relance la effectivement li nga wax lii. Waaw, de bari na lu mu ci wax ci wàllu culture. Bi mu njëkkee wax ci culture, ci benn télé la woon ci weeru koor, mu ñëw mu ne moom réussir na fépp, parce que journaliste sax moo ko posé question ne ko: "Yow monsieur le maire, ni ma la déggee dafa mel ni yow Guédiawaye daal réussir nga lépp." Mu ne: "Waaw, réussir naa yëpp." Ñu ne amul benn kii. Mu ne: "Waaw, wax dëgg Yàlla, gis naa ne man ci culture lajj naa fa." Moom ci bopp mu reconnaître. Ci saa si man ma jël message ma envoyé ko, ma ne ko: "Monsieur le maire, faute avouée à moitié pardonnée et il n'est jamais trop tard pour bien faire. Il est important nga wooñu ñun ñi nekk secteur bi, nga ne lajj naa, naka la ñu war a mën a def pour ma réussir." Ma invité ko ci loolu. Le lendemain, acteurs culturels yu bëri réagir nañu par rapport ak loolu. Ba léegi acteurs culturels ñu ngi réagir par rapport ak loolu. Donc boo ne lajj naa, nit ñi nga lajjal, nga yoroon seen secteur, nga maanaam nga réussir yeneen secteur yëpp ba mu des seen secteur, ñu ne ñun d'accord nañu sax, xaw nañu la baal ci genn wàll, sauf que nag léegi wooñu ñu toog ak yow, ñu xool lu ñu mën a régler loolu ba dootoo la jeti nga taxam lu leen. Kon yow lajj bi moo la, c'est volontaire. Moom moo tax keroog bi mu toogee tamit encore ci beneen rajo, mu ne moom dafa bëgg a nekk avocat wu acteur culturel yi sur le plan national pour moom mu plaider leen ba ñu reprendre seen liggéey. Dañ ko ne na noppi, dañ ko ne bu mu wax ci culture, na wax ci feneen foofu fu ko soxal, waaye culture soxalu ko. Ndax fii nga xam ne moom mooy buum di buum bi, communiqué lañ ci génnee. Ñun Guédiawaye culture, communiqué lañ ci génnee. Ñu ne ko fii nga xam ne moom mooy buum di fi buum mi, defu fa dara ci culture, moom moo avoué ne lajj na fa. Kooku du muy nekkee avocat sur le plan national. Su fekkee dafa bëgg a rebondir sur le plan national, na xool beneen secteur, na bàyyi culture, voilà.
Xaaral, des na deuxième question.